70 riwaaya min marwiyaati Ahmad Tijaani almakduba ala Allahi wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji mu ne téere bi mu ngi ko tuddee 70 sos ñi nga xam ne dañ ko jëlee ci Cheikh Tidiane, mu sosal ko Yàlla ak yonentam. Waa ji ne téere bi mu ngi ko tuddee 70 wax ko jëlee ci Cheikh Tidiane yi nga xam ne da ko fenal Yàlla ak yonentam. Noonu la tuddee téere bi. Waa ji noonu la tuddee téere bi, 70 wax yoo xam ne dañ ko jëlee ci Cheikh Tidiane yoo xam ne da koo fenal Yàlla ak yonentam. Mu teg ci mu ne ginnaaw loolu da si teg 30 wax yoo xam ni ci waxut Cheikh Tidiane la bokk, yoo xam ne ay neen la. Ko waa ji marocain la comme Cheikh Tidiane, moom moo bind livre bi di ci wane ni Cheikh dafa sosal Yàlla ak yonentam ci téere bii. Léegi nag dañuy lire sos yooyu benn par benn. Sos bu njëkk bi nga xam ne Cheikh da koo sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu sosalee yonente bi rek mooy sosal na Yàlla, ndax yonente bi wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa wahyu yuha, lu wax Yàlla moo ko wax loo. Nee na Cheikh nee na yonente bi moo jóge Madina yaqzatan, ci loo xam ne du ay nelaw. Cheikh nee na yonente bi dafa faatu ba 10 siècles après. Dégg leen wax ji, Cheikh nee na yonente bi daa faatu ba 10 siècles après, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge bàmmeelam ba ca Madina ak jëmmam ne fiw. Xaw ma dafa naaw, Cheikh expliqué wul lool nag yonente bi nu mu ñëwee, ndax ci gëléem la ñëwee wala dafa seey ñëw wala dafa naaw ñëw wala yonente bi naka la ñëwee, loolu Cheikh expliqué wu ko. Mais Cheikh nee na daa yonente bi daa jóge bàmmeelam ba ca Madina ñëw ba ca Maroc Faas fekk ko fa. Nee na loo xam ne du nelaw nag. Cheikh nee na loolu nekkul ci nelaw. Nee na yàqu zatan. Mu ne Cheikh nee na bokk na ci lu ma yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ma direct muy dégg. Mu ne amul kenn ku ma bàyyi mu wutuma sama ginnaaw ku dul Aliyul Xarazim. Aliyul Xarazim ndongob Cheikh la, maanaam ki nga xam ne moo tuxal waxu Cheikh. Cheikh ba tey amul benn téere bu mu bind ñu ne Cheikh a ko bind. Tijaan yi lépp luñ gëm fas ko mooy lu Aliyul Xarazim tuxal ne Cheikh nee na ma. Jàppaleen loolu, jàppal ni tijaan yi lépp lu ñu gëm ci Cheikh Tidiane fas ko nekkul lu Cheikh Tidiane bind ci loxoom de, benn waay moo ne Cheikh nee na ma. Loolu jàpp leen ko. Cheikh bindul téere, Cheikh bindul dara. Benn waay Aliyul Xarazim bu toog mu ne Cheikh nee na ma. Léegi mu ne waa ji nee na sos bu Cheikh njëkk a sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne sos bu Cheikh njëkk a sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy Cheikh nee na yonente bi moo ko ne kii mooy sa xalifa Aliyul Xarazim. Waaw, Aliyul Xarazim moom mooy sa xalifa sama ginnaaw. Waaw, léegi nag Cheikh il faut mu wax ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam fan la dajeeg moom ak naka la dajeeg moom. Cheikh rek moo expliqué, kenn fekkeewul. Te Yàlla nee na ñu faatu, wa min waraihim barsaxun ila yawmi yub'asun. Képp ku faatu yow barsax bàmmeel ngay sax dàq, bàmmeel ngay sax dàq ba keroog bis penc. Comme tijaan yi lépp lu ñu fas du dara lu dul Cheikh moo ne yonente bi moo jóge bàmmeelam Madina ñëw fekk si ma Maroc. Parce que tijaan fii la wékku mbalaanu wasifa beeg salaatul fatiha beeg jawharatul kamal beeg la ñu gëm lépp ci Cheikh Tidiane. Tijaan yi la ñu gëm ci Cheikh Tidiane lépp du lenn lu dul Cheikh moo ne yonente bi moo jóge bàmmeelam ñëw ca Maroc fekk ma fa ak jëmmam. Maanaam pas-pasu tijaan yépp ci tricage la tegu. Tricage mooy yonente bi moo naaw jóge Madina naaw ñoo fekk ma Makka ma toog. Te dëgër fit bu Cheikh dëgër fit nag nee na du gént de. Cheikh dafa ne moom, Cheikh dafa préciser mu ne yàquzatan laa manaama. Li ma leen di wax ne yonente bi daa jóge Madina ñëw fekk ma, géntuma de. Dafa ne yonente bi dëggantaan ak jëmmam, nee na moo jóge Madina cëpp bàyyi fa ñëpp, bàyyi fa nit ñu baax ñëpp nekk Madina, bàyyi nit ñu baax ña nekk Màkka, bàyyi nit ñu baax ña nekk Irak, ña nekk Égypte, ña nekk Misra, amaana sax ña nekkoon Sénégal. Amaana Sénégal amoon na nit ñu baax, ay ñoom Souleymane Baal, ay nit ñu baax la ñu woon, ñeneen ak ñeneen. Nee na mu bàyyi leen fa cëpp moom Cheikh. Nee na yonente bi romb continent yooyu yëpp dem ba Maroc fekk ko fa.
Nee na lu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a wax, da ko ne: yow yonente bi, am na sab taalibe bu ñuy wax, yonente bi ne ko: yow Cheikh, am na sab taalibe bu ñuy wax Aliul Xarazim, kii mooy sa xalifa, moo lay wuutu. Ko waa ji nee na lii mooy sos bu njëkk bu Cheikh sosal Yàlla ak yonentam, sosal yonente bi. Ci Ifaadatul Ahmadiya, Cheikh nee na yonente bi da ko ne, mooy yonente bii nga xam ne Cheikh nee na daa jóge bàmmeelam, yonente ba mu faatoo ba am 10e siècle, ne yonente bi daa jóge Madina ci bàmmeelam ci jëmmam, jóg dox ba Maroc fekk ko fa. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci lu mu ko wax, mooy ñaareelu sos bi. Ah, ko waa ji indi na sos bu njëkk bi nga xam ne sos Cheikh da koo sosal yonente bi. Léegi waa ji indi na ñaareelu sos bi nga xam ne Cheikh da koo sosal yonente bi. Nee na yonente bi nee na Cheikh, waa ji di Aliul Xarazim de, fa ma Abu Bakar féetee, moom fa la féetee, fa la la féetee. Maanaam place bu Abu Bakar am ci man, Aliul Xarazim moom la am ci yow. Dégg ngeen wax ji? Waaw, Cheikh bi mooy ñaareelu sos bi nga xam ne waa ji tudd na ko. 70 la nag, 70 sos la waa ji di tudd yoo xam ne Cheikh da koo sosal Yàlla ak yonente bi. Ñaareelu sos baa ngi noonu. Nee na da ko ne: yow Aliul Xarazim, yow Cheikh, sab ndongo bii kat di Aliul Xarazim, mu ngi mel ni ci yow, mu ngi maanaam place bu Aboubacar am ci man ci la am ci yow, place boobu la am ci yow. Naam, léegi ñu taxaw foofu, yéen ñi di seetaan. Léegi Cheikh lu muy wax nii yépp, Aliul Xarazim moo ko toxal. Ñu divertir tuuti balaa ñuy dem. Léegi meew bi, pour yéen, meew bi kan la? Ci kan la? Cheikh la wala Aliul Xarazim la? Piège la nag, après dinañ ñëw, après dina am luy gën a leeral li kan la. Maanaam sos bi, meew bi, ndongo bi la wala Cheikh la? Parce que Cheikh lépp lu muy wax ni ndongo bii di Aliul Xarazim moo ko toxal. Moo ne Cheikh moomu ne, Cheikh moomu ne yonente bi ñëw na ci moom ne ko, Cheikh moomu ne yonente bi ñëw na ci moom ne ko. Léegi yéen li ngeen jàpp mooy Cheikh Tidiane ci boppam Cheikh la wala ndongo bi la? Ndongo bi toxal na Cheikh nee na ma, wala Cheikh ci boppam moo ko toxal ndongo li? Loolu ci xalaat. Ah, Abdullah nee na xëch la. Sira nee na Cheikh la. Ah, Cheikh Ibrahima nee na Cheikh la. Mino nee na 6 et 9. Ah, Bari nee na Cheikh. Ah, Cheikh la. Aha, Tidiane nee na Cheikh la. Hamidou nee na Cheikh la. Minhaj nee na xëch la. Njaay nee na xëch la. Moustapha nee na Cheikh la. El Hadj nee na ndongo li daa jottali rek, Cheikh la. Mouhamad nee na coalition la. Badara nee na les deux. Ah, Moussa nee na 6 ak 9. Ah, kii nee na ñoom ñaar ñëpp la. Cuuraay nee na Cheikh la. Alons nee na ndongo li la. Incha Allah tontu bi dina leer ci émission bi. Dinañ xam kan ci kan la jógee, dinañ xam ne mbir mi ci kan la jógee, maanaam sos bi ci kan la jógee. Comme lii mooy ñaareelu sos bi nga xam ni Aliul Xarazim nee na Cheikh da ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne: yow sa dongo lii di Aliul Xarazim, fa ma Aboubacar féetee foofu la la féetee, à place bi Aboubacar am ci man, sa ndongo lii moom la am ci yow. Lii yëpp du dara lu dul rek après ndongo li lépp lu wax ci Cheikh ñu gëm ko. Est-ce que comprendre ngeen wax ji? Gis nga Cheikh li mu def nii du dara lu dul après lépp lu ndongo li wax rek ñu gëm ko, parce que bu nee ndongo li yonente bi moo ko ne place bu Aboubacar am ci moom, moom la am ci moom, du lenn lu dul lépp lu ndongo li wax rek après ñu gëm ko ci moom. Léegi nañ dem, bii mooy ñaareelu sos bi. Cheikh, ay waay, Cheikh nee na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg bu mu bëgg Aliul Xarazim ak Sayyidi Muhammad Ibnul Gharbi, nee na bëgg bu mu leen bëgg. Cheikh nee na bëgg bu yonente bi bëgg ñaari ndongoom yi di Sidil Xaaj Muhammadul Gharbi ak Alil Xarazim, ne yonente bi bëgg ko sax ay doomam. Laa ilaha illa Allah. Da ngeen la Cheikh wax, sos yaa ngay démarré nag, sosi diis yi.
Sosi diis yaa ngay débarré nag. Cheikh nee na yonente bi moo ko ne: man yonente bi, bëgg bi ma bëgg sa ndongol yii di Alioune Xarazim, bëgguma ko sax samay doom. Allahu akbar. Cheikh wax lii de, ndeysaan. Te yonente salaa sallam xool Fatima ne: Fatima qitaatum minni. Ba tey damay jottali de, ba tey moom damay jottali rek lu waa ji wax. Cheikh neenooy yonente bi salaa sallam ba mu jógee bàmmeelam ba ca Madina ne cëpp ne bu teg dem Maroc fekk ko fa, bokk na ci lu mu ko wax, da ko ne: yow Cheikh, man yonente bi ni ma bëggee sa ndongol yii di Alioune Xarazim ak ni ma bëggee sa waa ji di Seyd Muhammadul Garbi, bëggee wu ma sax samay doom. Nee na Cheikh nee na moom, Cheikh nee na yonente bi ndongom gi la gën a bëgg ka ay doomam. La hawla wala quwwata illa billah. Yonente bi salaa sallam wax: Fatima qit'atu minni, Fatima ci man la bokk, Fatima sama deret la, ne Fatima sama xol la. Xadis boobu yonente salaa sallam mu ne Fatima man sama xol la. Cheikh nee na nag yonente bi ndongom la gën a bëgg ka ay doomam. Yonente salaa sallam musul jooy lu dul doomam Ibrahim ba mu faatoo. Yonente salaa sallam jooy jooy metti, jooy métte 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 métti. Yonente salaa sallam ba mu mayee Fatima Ali, da ko ne may naa la ka ma gën a bëgg. Ci xadis Muslim: zawwajtuka man hiya ahabbu ilayya. Mu ne Ali: ah, toppatoo ba Fatima de, ndax may naa la koo xam ne moom laa gën a bëgg. Cheikh nag neenooy yonente bi nee na nu mu bëggee nongam, waxu ko Cheikh, waxul Cheikh daa xeeb boppam sax moom, mais nee na nongam moom yonente bi nu mu ko bëggee moo raw nu mu bëggee ay doomam. Ay Cheikh, Cheikh déet waay. Comme dégg ngeen, comme ñetti sos lañ jël. Bu njëkk bi mooy sosal ba mu sosal yonente bi ne ko sa ginnaaw de ki ma bëgg moom wuutu la sa ginnaaw mooy Alioune Xarazim. Est-ce que gis ngeen philosophie Cheikh? Ñaar moo mun a am. Imma Cheikh xam na ni Alioune Xarazim mooy toxal ay waxam, munul bind. Imma Cheikh xam na ni munul bind, parce que Cheikh Ceerno Yunus nee na Tijaan muqaddam Tijaan mag nee na Cheikh munul woon bind, Cheikh jàngul woon. Ceerno Yunus la waxu Ceerno Yunus laay wax. Te Alioune Xarazim munoon na bind. Léegi imma politique gu Cheikh foofu mooy ngandal Alioune Xarazim ba nga xam ni Alioune Xarazim lu mu bind rek dañ koy nangu, parce que bu ñëwee ne yonente bi moo ne na la sa ndongo bi wuutu, ñëwaat ne la sa ndongo bii di Alioune Xarazim de fa mu la féete mooy fa mu Abubakar féete, ñëwaat ne ko sa ndongo bii di Alioune Xarazim ni ma ko bëggee bëggee wu ma ko sax samay doom, man yonente bi. Comme politique bi foofu mooy lan? Politique bi foofu mooy lan? Mooy Cheikh Alioune Xarazim lépp lu mu wax ci Cheikh rek ñu gëm ko, parce que bu demee ba gëmloo ñi ni yonente bi na mu bëggee ndongom bi Alioune Xarazim bëggee ko sax ay doomam, comme loolu mooy waa ji lam leen jox rek jël leen ko, parce que kii yonente bi aha moom moo conseillé ñu jël ay waxam. Imma Cheikh mënul woon bind, Cheikh wax li, Cheikh wax li, bu ko defee Alioune Xarazim lépp lu wax ci moom ñu gëm ko. Imma Alioune Xarazim moom ci boppam bëgg na lépp lu mu bind ci Cheikh ñu gëm ko, mu indi wax yi daal di koy teg. Comme gis nga ñetti wax yi, waaw, comme lii mooy ñetti sos yi njëkk yi nga xam ne Cheikh sos na ko. Est-ce que dégg ngeen? Est-ce que leer na ñetti sos yi ñu jàll, wala bu leerul ñu jaaraat ci mu leer? Dégg ngeen wax ji? Comme ñetti wax yooyu yëpp ngandal Alioune Xarazim la. Comme ñetti sos yooyu mooy Cheikh njëkk a sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko borom téere bi waxee. Naam, comme lépp lu mu wax rek delloo na ko waa ji, lépp lu mu indi delloo na ko fa ko ndongo Cheikh bi waxee. Ñeenteelu sos bi nga xam ni Cheikh da ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lu waa ji wax, nee na yonente bi ba mu jógee Makka, ba mu jógee Madina, jógee ca bàmmeelam ñëw fekk ko Maroc, da ko ne: Bi da koo digal ne ko digal ndongom bi di Aliyul Xarazim ne ko na bind téere bi di Jawaahirul Maani, nga xam ni da ciy tuxal mbooleemi waxu Cheikh. Nee na nag loolu nag yonente bi moo ko digal. Cheikh nee na yonente bi moo digal ndongom li, moo ne Cheikh sa ndongo li na bind téere ci yow. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam naka lay ñëwee ci Cheikh ne ko sa ndongo bi na bind téere ci yow, pare bàyyi Cheikh, waxul Cheikh bindal ci man, ne ko sa ndongo li na bind téere ci yow. Mu ne ko téere bi kat lu ñu war a bind la, bind ko lu war la, ndax téere bi soo ko dajalee jàppal ni yaa ngi dajale loo xam ni mu ngi jige ci borom bi subhanahu wa taala, ndax ki la ko digal moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne téere bi bind ko, bu ko defee wali yu Yàlla yi mun cee jëriñu. Cheikh nee na na bind téere bu ko defee wali yu Yàlla yi mun cee jëriñu. Mbokk yi, téere bu wali yu Yàlla yi di jëriñu, ab téere boo xamante ni la ci nekk mooy benn peru salaatul fatiha boo ko wirdee day tolloog nga wàcce alquran 6000 fois. Téere boobu nee na moom la wali yu Yàlla yi di jëriñu. Téere bi lu ci nekk mooy boo wirdee benn peru salaatul fatiha yaa raw wali yu Yàlla bu jaamu Yàlla 1000 at. Cheikh loolu la fa wax de, nee na benn peru salaatul fatiha boo ko wirdee yaa raw wali yu Yàlla bu jaamu Yàlla 1000 at. Comme yaa raw saxaaba yi, yaa raw yonente yi, ndax boo nee wali yu yonente yi ñoo jiitu ci awliyaawullahi. Comme ñeenteelu sos bi, Cheikh nee na, Cheikh noonooy yonente bi moo ko ne, moo ko digal ne ko sa ndongo lii di Aliyul Xarazim maa ko digal mu bind téere bii di Jawahirul Maani. Naam, waa ji nee na, Cheikh nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo mu ne téere bii kat man maa ko bind sax, man sama jëmi bopp. Kitaabi huwa wa ana allaftuhu. Xam nga Cheikh bu njëkk bi nee na, xam nga contradiction bu Cheikh wax na ñaari wax. Nee na bu njëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne waxal sa ndongo li mu bind téere bi. Ñaareel bi Cheikh bëgg a garaawal nee na ko yonente bi nee na ko sax téere bi sax man maa ko bind far. Waaye yonente bi moo bind téere bi te ñëpp xamoon ne yonente bi mënul bind. Allaftuhu moom soo ko waxee mooy li ma bind. Allaftuhu ci arab mooy li ma bind. Cheikh nee na yonente bi sax moo ko ne téere bi sax maa ko bind far, te ñëpp xam ne yonente bi mënul bind. Yonente bañ na ba bu doon wax nañ bind sax Ali lay wax, Ali bindal. Sulxul Xudaybiya ba am accord ak yéefari Makka mënul woon bind, Ali la ne bindal. Yéefari ne ko effacer Rasulullah, ndax bu ñu gëmoon Rasulullah nga du ñu xeex ak yow. Mu ne Ali effacer, Ali bañ. Yonente bi wax ma, yonente bi ne ko Ali wax ma Rasulullah fan la nekk, mu ne ko mu ngi nii, mu effacé. Cheikh nag nee na ko nag yonente bi nee na ko far téere bi man maa ko bind. Naam, léegi Alil Xaraasi bindatu ko, nee na ko far téere bi maa ko bind. Cheikh mu ne wa amarani bi jamihi. Cheikh jóge dafa bàyyi na Alil Xarasim ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ma digal man téere bi Alil Xarasim bind, moo ma digal man ma daal di koy dajale. Mu ne dama ko njëkk a bind benn yoon, ñu xotti ko, ma bindaat ko ñaareelu yoon. Waa téere bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bind ñu koy xotti, yonente bi dina bind ab téere boo xam ne dina am njumte bañ koy xotti. Mu ne ma bindaat ko ñaari yoon. Cheikh a wax lii de, Cheikh da moo jaar fii. Léegi lii yëpp Cheikh da ko préparé pour téere bi su ko fi bàyyee lam wax ñu gëm ko, parce que danaan du moom, yonente bi la. Maanaam Cheikh dafa teg xel gaay yi, dafa waaxu gaay yi, dafa waaxu jullit ñi. Daf leen njëkk a wax ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ma feeñu, nee na ma sa ndongo lii, sa ndongo lii de moom laa gën a bëgg. Ndongo li mooy ku bind téere, mooy ku dajale waxu Cheikh. Ñaareel bi mu ñëwaat ne ko sa ndongo lii de Alil Xarasim fa ma Aboubacar féetee fa la ma féetee. Gis nga, ñetteel bi nag mu ñëw mu ne sa ndongo lii maa ko digal mu bind téere bi. Ñeenteel bi dem na ba ne sax waa téere bi sax man maa ko bind, man yonente bi maa ko bind jox ko sa ndongo li. Yaa xayti, yonente bi mënul bind.
Ummi la woon, mënul bind, mënul liir. Yàlla lam ko daan wax da daan nekk ci dënn bi. Sa nuqri uka fala tansa. Yonente bi, lu la Jibril jottali ci alquran doo ko fàtte, ci dënn bi la. Mais yonente bi mënul bind, mënul wax. Cheikh mu ne bañ ko bindee rek, yonente ba ñu ko bindee jox ko ko, dañ ko xotti. Cheikh nee na ma bindaat ko ñaareelu yoon. Xotti fu mu amee ci mbind rek, moom mooy mbind bi daa am erreur. Boobu Cheikh am na yu mu teg yoo xam ni xam na ni lii day yomb. Am mu teg ko rek, mu indiwaat leneen. Comme gis ngeen, comme am ngeen juróomi sos yoo xam ni waa ji da koo nettali ci Cheikh, ci 70 sos yi nga xam ne waa ji indi na ko. Waa ji tudd na juróomi sos yoo xamante ni Cheikh da koo sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu njëkk mooy lu ñu war a njëkk a laajte rek mooy authenticité. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na bàmmeelam ba ca Madina, ñëw ba Maroc fekk fa Cheikh. D'abord loolu débat la, lu ñu war a lijjanti la. Ñaareel bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak jëmmam la ñëwee. Loolu ana preuve bi? Parce que Cheikh dafa osé, nee na du gént de, nee na yaqazatan laa manaama. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee nag ci ndongom li Alil Xarazim, mu digal ko juróomi mbir ci ndongom li. Bu njëkk nee na ko sa ndongo li mooy sa xalifa. Ñaareel mu ne ko sa ndongo li fi ma Aboubacar féete fa la la féete. Ñetteel yonente sallallahu ne ko sa ndongo lii kat moom laa gën a bëgg samay doom. Xoolal sos bu rëy boobu rek, xoolal sos bu rëy boobu. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Cheikh nee na yonente bi moo ko ne sa ndongo lii Alil Xarazim, yow Cheikh, sam ndongo laa gën a bëgg sax que samay doom. Ñetteel bi mu ne ko sa ndongo lii kat maa ko digal mu bind ab téere. Ñeenteel bi mu ne ko kat naam, mu ne ko sa téere bi sax man maa ko bind jox ko sa ndongo li. Juróomeel bi, comme am ngeen juróomi sos yoo xamante ni waa ji indi na ko ay. Comme nee na Cheikh nee na aw ma ci sikki sàkk ndax maa ko déggee ci yonente bi. Waa ji lu tax mu indi lii, mu indiwaat lii, lu ci dolleeku mooy Cheikh nee na moo ko déggee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ko ko. Naam, comme mooy sos bi, nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam la dégg, comme nekkul gént, dafa ñëw ci moom ak jëmmam. Cheikh nee na yonente bi moo ñëw ci moom ak jëmmam, jóge Madina ñëw ba Maroc, wax ko lii ñu fi wax yépp, juróom-ñett sos yi yépp, mais yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax muy dégg, nekkul nelaw. Cheikh nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ne man de maay ki nga xamante ni anamu sax ci kaw laa anal xutbul maktuum, maay xutbu. Xutbu mooy ki nga xam dafa àgg ci Yàlla ba plafonné. Mu ne maay xutbu bu gën a mag bi nga xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ma nëbb ca moom, moo ma làq ca moom. Maanaam mboolee mi xutbu yi, lépp loo xam ne Yàlla moo ko sàkk ci nit ñu baax ñi, mu ne ba ci malaaka yi, ba ci yonente yi, man maa leen gën, ba mu des nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngeen Cheikh lu wax? Nee na mboolee mi malaaka yu baax yeeg nit ñu baax yeeg yonente yu baax yeeg, Cheikh Yàlla fu mu ko làq, làqu leen fa, bu def exception yonente bi kese. Comme Cheikh nee na moom moo gën mboolem yonente yi, moo gën mboolem malaaka yi, moo gën mboolem nit ñi, ba mu des yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme Cheikh nee na moo gën yonente Yàlla Nuux, moo gën yonente Yàlla Daawuda, moo gën Ibrahim, moo gën Moussa, moo gën Isa, moo gën Jibril, moo gën Israfil, moo gën Mikail, moo gën Aboubacar, moo gën Umar, moo gën Ousmane, moo gën Ali, moo gën Talha, moo gën Bilal, moo gën Muawiya, moo gën Hasan, moo gën Xuseyn, moo gën Aïcha, moo gën Khadija. Cheikh nee na yonente bi moo ma ne, déglu leen de, ba tey yàqzatan la laa manaama, dëggantaan la, du ay gént. Ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ne yow Cheikh, yow Cheikh, yow bind laa leen tegal nag, delloo leen fa ko Cheikh waxee nag, du lu may wax. Mu ne ko yow Cheikh de, yow yaa gën fu la Yàlla làq, làqu fa kenn, maanaam yow yaa gën mboole bi nit ñu baax ñi, malaaka yeeg yonente yeeg nit ñu baax yépp yaa leen gën, ba mu des yonente bi. Comme Cheikh nee na moo gën mboolem yonente yi à part Muhammad. Loolu li war a di ay neer la, ay sos la, ay nar la. Yàlla moo ne Boobu limee yonente yi, mu ne wa kullan faddalna ala alaalamin, yonente yi ñoo leen gënale ci mbooleemi nit ñi. Loolu leer na am, yonente yi ñoo leen gënale ci mbooleemi nit ñi. Ñaareel bi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bañ ko laajee ku gën ci xeet bi, dafa ne Abu Bakar. Yonente salaam nee na xayru naasi qarni, ña gën ci nit ñi ci sama jamono mooy samay saxaaba. Cheikh, yonente bi nee na la ña gën ci xeetam mooy ay saxaabaam. Comme Cheikh, yonente bi naka lay waxee di waxaat? Comme nee nga yonente bi day contradiction. Cheikh, yonente bi naka lay waxee, alxuraan naka lay waxee ni yonente yi ñoo gën ñëpp, ku dul yonente, yonente moo la gën? Mu ne wa kullan faddalna ala alaalamin. Cheikh nee na nag moom Yàlla fa mu ko teg, ne ko Yàlla bëggee, bëggeewu ko benn yonente, bëggeewu ko malaaka, exception daal, yonente bi daal la def exception. Cheikh, loolu amul, du dëgg. Alquran moo la weddi. Alquran ba mu limee yonente yi, dafa ne wa kullan faddalna ala alaalamin, yonente yi ñoo gën keneen ku dul yonente. Ñaareel bi, nee nga mboole mi nit ñi yaa leen gën, ñu dul yonente yaa leen gën. Cheikh, du dëgg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñu gën ci sama xeet, xeetu Muhammad, mu ne xayru naasi qarni, ñu si gën mooy samay saxaaba. Comme Cheikh, yonente bi nee na la saxaaba yi ñoo la gën. Comme Cheikh nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax waxeet, te yonente bi du wax waxeet. Yonente bi waxam benn la. Yonente bi du kuy wax waxeet. Yonente bi day wax waxaat, day confirmer, waaye nekkul kuy wax waxeet, day wax waxaat. Comme Cheikh, yonente bi sallallahu alayhi wasallam weddi na la. Mais comme lii mooy juróom-ñeenteelu fen wala sos bi nga xam ni Cheikh sosal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne yow Yàlla yaa ko gënal mboolee mi yonente yi ak mboolee mi malaaka yi ak mboolee mi nit ñu baax ñi ba mu des yonente bi. Comme loolu, lu koy weddi mooy aaya bi ñu wax ak xadis bi ñu wax léegi-léegi. Ok, Cheikh nee na moom maqaama ba mu am ca Yàlla ak ci àllaaxira, maqaama ba mu am ca Yàlla àllaaxira, mu ne amul kenn ku fa àgg ci ay awliya, ci ay nit yu baax. Mu ne jegewuñ ko sax. Mu ne nit ñu baax yi, Cheikh ne nit ñu baax ñi jegewuñ ko. Mu ne du ko ndaw ci nit ñu baax ñi, du ko mag ci nit ñu baax ñi. Cheikh nee na wa anna jamia al awliyaai min asri saxaabati ila nafxi fi suuri laysa fihim man yasilu maqaamana wala yuqaaribuhu. Juba noo sant bu la wele. Cheikh nee na ñun suñu maqaama ba am nu ko fa àgg ci nit ñu baax ñi. Mu ne waxuma la nit ku baax ku ndaw wala ku mag. Mu ne mboolee mi nit ñu baax ñi tàmbalee ca saxaaba yi. Non, Cheikh yabaate na. Mu ne mbooleem nit ñu baax ñi tàmbalee ca saxaaba yi ba keroog ñuy ëf bult ba keroog yowmal qiyaam, malaaka bi di ëf bult bi, mu ne amul kenn kuy àgg suñu maqaama wala mu koy jege. Mu ne lii nag ma wax leen nii, lii ma leen wax dama ko déggee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk lu dëggu. Dégg nga Cheikh lu wax bi mooy fukkeelu sos bi. Ah, Cheikh nee na mboole mi nit ñu baax ñi moo leen gën, mboole mi saxaaba yi moo leen gën. Nee na àllaaxira maqaama ba mu àgg amul benn saxaaba bu fa àgg. Du maqaamay aljanna de, mun naa nangu na maqaama safara moom peut-être, waaye du maqaamay aljanna de. Comme Cheikh weddi na lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni saxaaba yi ñoo ko gën, Aboubacar moo ko gën, Umar moo ko gën, Ali moo ko gën, Osman moo ko gën. Yonente ba mu faatoo waxul da ngeen tënku ci Cheikh de, dafa ne aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin almahdiyin, topp leen sama sunna, sunna ñeenti xalifa yi, Aboubacar, Umar, Ousmane, Ali. Yonente sallallahu alayhi wasallam ni xayru naasi qarni, ñu gën ci man, ñu gën ci sama xeet mooy saxaaba yi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bu leer, aaya alquran ñëw, siraat allazina an'amta alayhim, an'amta alayhim mooy min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Nabiyin ñoom ñoo ñuy jiitu aljanna, siddiqin ñu firee ko saxaaba yi, Ak shuhada, ak ñu dee ci yoonu Yàlla. Cheikh mii nga xam ne daa indi jaamu Yàlla bu bees, sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nee na moom maqaamaam fu mu àgg kenn àggu fa. Ana preuve Cheikh? Cheikh, sa lii nga wax, koo xam ni moo gën saxaaba yi, moo gën yonente yi, moo gën malaaka yi, waa loolu fan lañ ko mën a fekk? Nee na moom loolu ngëneelu Yàlla la daal, Yàlla moo ko jox. Nee na yonente bi moo ñëw wax ko ko. Mu ne suñu place de fu mu àgg àllaaxira, mu ne saxaaba àggu fa ba keroog ñuy wëf buntu bi. Nee na ba keroog yowmal qiyaam di taxaw, amul kenn ku mën a àgg maqaamaam moom Cheikh. Suufiyat ku la dàq tagg sa bopp rek, boobu la ñuy gën a topp. Cheikh, Yàlla nee na falaa tuzakku anfusakum, bu leen tagg seen bopp. Est-ce que mos ngeen dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam man sama maqaama moo gën a rëy maqaama yonente yépp? Yonent sallallahu la wax laa tuxayyiruuni ala Moussa, bu leen ma gënale ak Moussa. Yonent sallallahu loolu la wax, laa tuxayyiruuni ala Moussa, ci beneen riwaaya ala Yunus Ibnu Matta, bu leen ma gënale ci Yunus, bu leen ne maa gën Yunus. Ànd ak loolu yonent bi sallallahu xam na ni moo gën Yunus, mais nee na bu leen ma gënale ak Yunus. Cheikh moom day taxaw ne moom moo gën ñëpp, moom di ko wax nii. Cheikh, fan nga teg ne yaa gën saxaaba yi? Tricage. Nee na yonente bi moo jógee bàmmeelam ba ca Madina, ñëw ba ca Màkka, fekk ma fa, jox ma ko. Tijaan yi fii lañu basé seen diine. Tijaan yi fii, tijaan yi lii mooy seen diine. Tijaan yi ka ñuy dellu kii la wax loo xam ne amul benn preuve, amul fenn fu mu wekku lu dul daal diw nee na yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyi fi lu leer ne ana hal alaa hal ballaxtu, xanaa du diine ji mat na, xanaa du jottali naa, xanaa du mat na. Saxaaba yi da ko waa diine ji de mat na. Yàlla mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey diine ji mat na sëkk. Ñu toog ba 10e siècle, benn waay ñëw bugg ñoo forcé ni moom yonente bi jóge na bàmmeelam Madina, ñëw na Maroc Faas, fekk ko fa, ne ko yow yaa gën mboolem nit ñi, yaa gën saxaaba yi, ba keroog àdduna di tukki képp kuy taxaw ci nit yow yaa ko gën. Cheikh wax lii, sosuñu dara, lépp lu ñu leen wax mu ngi nii, Jawaahirul Maani, ñun dañuy firi rek. Waaw, su ma waree dem prison, yow mi bind da ngay dem prison, borom téere bi war a dem prison. Seen prison, seen prison, seen prison, seen prison ñallaxaan yooyu, seen prison yoo xam ne lu waaye neex def, seen prison yomb yooyu boo sëqatee tëj la, loolu Sénégal la yem. Kon gis ngeen kàcc bu rëy bi nga xam ne da koo sosal yonente bi, da yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Yonente saa du wax waxeet, yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax waxeet. Yonente bi mënul wax ni saxaaba yi ñoo gën sama xeet, tourné dem ci benn cheikh ne ko yaa gën saxaaba yi. Yonente bi mënul wax ni Aboubacar, Omar, Ousmane ñoo gën sama xeet, tourné dem gis benn waay ne ko noonu yow yaa gën ci xeet bi. Yonente bi du wax waxeet. Te ñaareel mooy cheikh, yonente bi moo la wax, ana preuve? Dafa yomb trop. Man damay yeew rek ma ne yonente bi gis naa ko, wax na ma. El cheikh nee na gis na yonente bi. Te pourtant ñoom Matar Sarr fii lañu génn ne day fen, waxul dëgg, kàcc kat la, nangam nangam. Ah, Matar Sarr, el cheikh la mu wax ak cheikh la mooy différence bi? Cheikh daa xëy rek na yonente bi feeñu na ma. Cheikh waxul feeñu sax, cheikh gis, cheikh gis dëggantaan la wax. El cheikh boobu sénégalais la ne man it yonente bi feeñu na ma, ngeen ne waxul dëgg, mais cheikh moom naar la quoi, naar la moo tax ngeen ne moom wax na dëgg. Te boo leen jógee dañuy accuser de ñun naar la ñuy topp, te yéen naar ngeen gën a gëm ko nit ku ñuul, yéen naar ngeen gën a gëm ko nit ku ñuul. El cheikh nit ku ñuul la, nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu. Yéen ñëpp ngeen génn taal seeni micro, day fen. Ah, cheikh moom ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jógee Madina ñëw feeñu ko, ngeen ne la mu wax dëgg la. Tijaan yi kii lañu basé wu seen diina kii.